Ci àll Jolof, àll bu dal lool, bariwul woon benn yëngu-yëngu, lu bari ci rabu àll ya di fa dund. Àll bu ànd ak kilifteef, kenn du fa tooñ, kenn du fa yàq, waaye kenn du fa def li ñuy tere, ndax dafa am ay sart yu ñuy dundee ci àll ba, te sart yépp nag moo ngi dajee ci ndigalu kilifa gi. Kilifa gi mooy kan? Gaynde. Gaynde bii di buuru àll bi, jiite mboolem rabu àll yiy dund ci àll Jolof bi. Jolof Njaay, àll bii Gaynde Njaay jiite, rabu àll yu bari di dund ca àll ba. Gaynde ga bu génnee di doxantu, amul benn rab bu am sañ-sañu génn topp ca ginnaawam wala ngay dox ca kanamam, lu dul ni moom moo taxaw woo la. Bu la woowee nga daldi ñëw, waaye su la woowul dangay des ci sa bërëb, doo def benn yëngutu yëngutu.
Lëg seen, lëgoo, lëg seenoo.
Naam nijaay gaynde, maa ngi nii njaay jaata ci sa kanam.
Yow lëg seen, man gaynde di seen kilifa, dama bëggoon a séq ak yow waxtaan. Mooy bis ni ki tey noppi naa ngir fal la nga nekk sama bëkkum néeg. Maanaam yow yaay ndaw li may yónni ci mboolem mala yi, nga may doxal ay yónneen, ndax awma jotu dem di leen seeti ku nekk ak fa nga nekk ak sa dëkkuwaay. Waaye bëgg naa itam bu dara xewee ci seen biir, bu ñu ñëw directement di ma ko àggee, nañu jaar ci yow. Bu ko defee yow nga daldi may fekk sama kër, wax ma li xew ci seen biir. Bëgg naa itam jooytu ak jàmbat gi may dégg te leerul ci sama bopp, ndax nee nañ àll bii di Jolof, ndeyjooru Jolof dafa am jafe-jafe. Jafe-jafe bi mooy ndox daf fee manqué. Rab yu bari dañuy loru ndax dañuy mar lool, wala seeni doom dañuy loru ndax dañuy mar lool. Ma bëggoon nag bis ni ki tey nga dem waxtaan ak ñoom, laaj leen ñu wax la seen bëgg-bëgg, nga yeggee ma ko, ndax nag man maay kilifa yi mboolem rabu àll yi dund ci àll Jolof bi.
Waaw nijaay gaynde, man lëg seen noppi naa ci jëfe ndigal yi nga xam ne moom nga may digal. Noppi naa itam ci lépp loo tere ma nekk ki koy njëkk a bàyyi. Noppi naa itam ci lépp loo ma yónnee ma doxee ko ni mu waree. Nijaay gaynde, mboolem rab yi nekk ci tund wii di Jolof dañoo wax ne dañoo ñàkk ndox. Ñàkk ndox mi nag bennum xalaat rek lañ ci am, mooy ne ñu tuxu ci ndeyjooru Jolof dem dëkki ca càmmoñu Jolof, waaye sañu ñoo dox meetar génn àll bi lu dul dañoo am sa ndigal. Ndax la tax mooy yow ci sa wàll bopp, yow yaay koo xam ne yaa ñuy aar, foo nekk dañuy nekk sa wet bañ laa sori, ñun ak sunu njaboot. Waaye mboolem rabu àll yi, dëkk gi ñu dëkk ci àllub Jolof bi ci wetu ndeyjoor bi, ci wetu càmmoñ bi métti nañu lool. Dañoo bëgg a tuxu dem ci wetu ndeyjoor, ndax wetu ndeyjoor moom moo amul dex.
Eey lëg, tëjal sa gémmiñ. Danga may jox ndigal wala danga may laaj xalaat wala danga déggul li ma la wax?
Déedéet déedéet nijaay gaynde, man kay waxuma dara, dama wax rek ne ñoom dañu ne dañoo bëgg a dem ca ndeyjooru àllub Jolof ba, ndax foofa kat dafa am dex gu mag gu fa nekk, loolu rekk la.
Wàllu càmmooñ bu àllub Jolof bi, xam ngeen ne dex ga fa nekk dafa am jësit yu saay-saay yu mag yu fa nekk. Saa bu ngeen fa demee di naan dañu leen di lor, te loolu ca sunuy maam la ba léegi. Te xam ngeen ne jësit daf leen a noonoo yéen boroom ñeenti tànk yi, ñun boroom ñeenti tànk yi dund ci àll bi, jësit daf ñoo noonoo. Ba tax na nag waruñoo dëkk ak moom. Ragaluma nag benn rabu àll bu nekk ci àll bi, moo xam ku nekk ci biir ndox mi, moo xam ku nekk ci jaww ji, moo xam ku nekk ci jéeri ji. Man Gaynde Njaay amul kenn ku ma ci ragal, waaye yéen seen kaaraange laa bëgg, ndax ci sama Ci sama kaaraange ngeen nekk. Ba tax na wëral yow sama ndaw, nga waxal ma mboolem rabu àll yi, ne leen nañu toog seen kër yi ñoog seen njaboot te déglu ma. Bu kenn waxati ne nañu jóge ci wàll wi dem wàllu ndeyjoor, wàllu càmmoñ. Nañu toog wàllum ndeyjoor bii ma leen dëgtal. Fii bari nay ñax, bari na rab yu fi ñëw ñu mën leen a dundee, bari na jàmm, ndox dong moo fi manqué. Te loolu yaakaar naa boo delloo wax leen ko, nga waxtaan ak ku nekk ci ñoom, mu wax la lan mooy xalaatam. Bu xalaat yépp dajee nag, ma door a andi sama xalaat, ñu mën koo jëfandikoo ngir ñu mën a am ndox. Te fii ñu nekk, fii la ñuy amee ndox. Yaa ngi may dégg dey?
Waaw nijaay gaynde, maa ngi lay dégg bu baax a baax a baax.
Kon nag laggal gaaw, laggal nga dem seeti sa mbokki rabi àll yi benn par benn, nga waxtaan ak ñoom, laaj leen luy seen xalaat ci naka lañuy def ba am ndox ci wàll wi ñu dëkkee.
Noonu nag lëg daldi tàmbalee wër kër par kër, dugg àll bi di dox ba àgg kër Njamala, daldi koy nuyu, waxtaan ak moom, wax ko mboolem li gaynde wax. Ne ko nag gaynde nee na bu kenn waxaati nañu tuxu, ndax wàllu ndeyjoor bii mooy fi gën ci ñun te ëpp kaaraange. Nee na nañu xool naka lañuy def ba am ndox ci bërëb bi. Noonu Njamala daldi koy tontu ne ko bërëb bi day lenn rekk laa yaakaar ne bu ñu ko defee dinañu am ndox, mooy ñu dagg garab yii di am ndox ngir mën leen a siital ci ay leket. Bu ko defee bu ñu leen siitalee ci leket, bu ndox ma baree ñu di ko denc ci bërëb, bërëb booba amaana dinañu fa mën a am ndox. Lii mooy sama xalaat. Noonu mu daldi ñëw ci ñay, daldi koy wax lu nu mel. Ñay ci xalaatam bu gàtt ne ko xanaa ma daldi daw ba ca dexuk ndeyjoor ga, dexuk càmmoñ ga, bàyyi ba jasig jay nelaw, ma guux fa ndox mu bari ci sama raakool, man ak sama mbokki ñay yi, ñu sotti ko ci bërëb, guddi gu jot ñu koy def ba mën a dajale ndox mu bari. Lëg ne ko loolu du xalaat, ndax bu ngeen demee ca dex ga daldi tànq ca ndox ma, wóoru leen ndax jësit a ngi nelawam déet. Yow ak say doom yéen a ngi ci musiba, ndax jësit bu yewwoo kum ca jekku dalay màtt, te bu leen màttee xëcc la ci biir ndox mi, bu duggee mu daldi lay rey. Kon loolu du xalaat. Mu jógee fa dem seeti tan, waxtaan ak moom. Tan ma ne ko awma ci xalaat de bu dul damay naaw ba tiim dex gi, ma daldi fay cof ndox man ak sama mbokki tan yi. Bu ko defee ñu daldi jël ndox ma dajale ko ci bërëb ngir ñu mën a am ndox.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñépp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Noonu nag lëg daldi wax tan ne ko yow de danga gàtt xalaat, ndax yéen ñi nga xam ne yéenay njanaaw yi, jësit du leen may dara, dafay bàyyi ba ngeen tong ci kaw ndox mi, mu fent ci seen kaw, cof leen, dugal leen ci biir, daal leen jëfandikoo. Benn lump la leen def rek ngeen jeex.
Kon lii du xalaat. Noonu Lëg nag di wër di wër ba àgg ca Bukki, daldi ko koy wax. Bukki daldi koy tontu ne ko:
Li ma xalaat day, benn xalaat laa am, mooy nañu fexe gas teen, ndax teen bu ñu ko gasee wàqi lu tolloog 5, 7 kilomètre, àll bii di Jolof am sayaan la, ndox mu neex dana fi ballee génn. Bu ko defee ñun ñi nga xam ne ñun ñooy rabu àll yi dinañu mën a am ndox mu baax. Lii day mooy sama xalaat.
Waaw kay Bukki, yow nag yaa am xalaat bu baax bi dëppook sama bos. Gisuma woon dara lu dul gas teen. Kon nag maa ngay dellu ca kilifa ga di gaynde, gaaral ko sunu xalaat yi ba xam nag moom lan mooy xalaatam, ndax nag xalaatam lañuy jëfandikoo. Nijaay gaynde, mboolem rab yi nekk ci tund wi waxtaan na ak ñoom, waaye seeni xalaat jubul, ndax tan xalaatul lu dul dem ca dexu càmmoñ ga ñuy tere cof ca ndox ma, te loola musiba la, ndax jasit mën na ko faa fekk rey ko. Niki noonu ñay itam xalaat booba la xalaat. Njamala daal moom moo xalaat ne nañu dagg garab yi di am ndox, te xam nañ ne dagg garab loraange la ci ñun ñiy dund ci àll bi, ndax garab yi ñoo ñuy dimbale. Kon loolu du xalaat, rawatina garab yi am ndox. Bukki daal moo fa wax xalaat bu dëppook sama bos, ndax man it loolu laa xalaat, mooy ñu gas teen. Loolu daal mooy sama xalaat, nijaay gaynde.
Waaw kay, man itam xalaat booba laa xalaatoon, mooy ñu gas teen. Suba ci waxtu wi woo leen ñoom ñépp ñu dajee ci pénc mi. Bu ko defee ku nekk andi gasukaayam, ñu daldi wàqi ngir gas teen ci tund wi.
Noonu ko gaynde waxee, noonu la ko rabu àll ya defee. Ëllëg sa ca waxtu wa, rabu àll yépp dajee ca bërëb ba, ku nekk di wàqi, ñuy wàqi sa bërëb ba ci diirub 2, 3, 4 ba 5 waxtu, ñu gas fa am teen mu mag. Noonu nag ba ñu gasee teen ba, gaynde daldi gaaral ay ndogalam, daldi wax ne:
Teen bii nag joxuma ndigal kenn mu dugg ci biir. Ku ko def di nga daje ak man. Ku xëy na nga ñëw ci teen bi, tànq tànq li la doy ci ndox. Su ko defee nga yóbbul ko sag njaboot. Te bu kenn tilimal teen bi, bu ko kenn poussièreal, maanaam bu ci kenn def suuf. Te ku ne na ko tànq tànqi du set. Suñu noppee ñu aar ko ba teen bi mën a des ak ñun lu yàgg ñu ciy naan. Ndax dégg ngeen?
Noonu rabu àll yépp daldi dëppoo ak gaynde may seen kilifa ca dogal boobu mu jël ca teen ba. Ñu koy doxalee noonu nag, saa bu ñu xëyee benn rabu àll day ñëw daldi tànq li ko doy ci ndox, dellu ci njabootam. Ñi nga xam ne dañuy guux ndox mi, bu ñu demee yàbbi ko ci seen kanamu njaboot, xol leen ko. Ñi nga xam ne dañu koy dugal ci seen raakool yi bakkan yi, lu ci mel ni ñay ak ñu nu mel, su paree yóbbu ko ca njabootam. Ñu koy doxalee noonu. Waaye ba ñu ko defee guddi ga njëkk, Bukki daldi bàyyi ba xaaju guddi ba ñépp tëdd, mu ñëw ca teen ba. Ba mu ñëwee ca teen ba, daldi dugg ca biir tëmb, caxat caxatee ko, naan ca ndox ma, sangu ca, daldi fay def gaanuwaay ba noppi daldi génn. Ba mu génnee nag mu taxaw ca bunt ba di wéy.
Man Bukki Nduuro caali cooli jam jam, man maa gas teenoo caali cooli jam jam, ku gas ma naan ci caali cooli jam jam, ma sangu ci buub ci caali cooli jam jam, ma sangu ci naan ci caali cooli jam jam.
Cey Bukki ak a kàccoore te mën a tooñ te mën a yàq te mën a indi ay fitna. Nii nag la ko Bukki doxalee. Bu ñu xëyee naka lañ nar a def ak gaynde nag? Cey Yàlla.
Mu nekkoon lu doy waar lool. Fii lay yemale première partie bi, ñu jox leen dig daje deuxième partie bi lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Le wolof chante les histoires du cœur. Oh.